Politique.
Waaw, non, loolu day fekk rek nga ci séentu dara wala nga ci am loo xam ni tamit sa intérêt nga ci suur. Waaye man dama nekk nit koo xam ne li ma dugal ci politique rek mooy yërëm askan wi, gis Sénégal metti rek moo ma dugal ci politique. Gis nit koo xam ni tamit, wax dëgg Yàlla, bi ma ko seetloo, xool ay mbiram, dégg wax dëgg Yàlla baaxam ak jubam, ma xam ni kii bu ñu ko joxee réew mi dina ko liggéey ba képp koo xam ne lépp loo mën a yëngu rek man da nga ci gis sa bopp. Loolu nag moo ma poussé ci politique pour jàppale Ousmane Sonko.
Mais pourquoi pas bi nga ñëwee, lu tax àndoo ak parti pouvoir? Parce que dañuy wax ni en général ñu bëri bu ñuy dugg ci politique, bu ñu ñëwee dañuy bëgg a ànd ak parti pouvoir.
Waaw.
Yow lan moo la poussé à ce que bi nga ñëwee en tant que artiste, yow àndoo ak parti pouvoir?
Waaw, seulement ñooñu xëy na intérêt moo leen di jiital ak seen poche, moo tax ñuy seet fu mu duune rek ñu dem fa. Waaye man dama nekk ak koo xam ne Yàlla suñu borom moo ma booleeg moom. Moo ma boole Ousmane Sonko.
Sa relation ak Ousmane Sonko?
Muy nit ku baax rek, nit ku baax, nit ku oyof, nit ku yaatu, nit ku jub, wax dëgg Yàlla, nit ku yëg doomu aadama yi, nit ku yërëm doomu aadama yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax, jox ma cër lool.
Ñu gis ni récemment woyal nga ko sax, génneel nga ko benn clip. Ñu gis ni récemment am na woy boo xamante ne ni macha Allah ñu ngi koy suivre. Xam naa du ñàkk même man sama technicien dina am lu ndaw lu mu leen ci may après. Ñu gis ni woyal nga ko. Pourquoi le choix nga woy? Tey ñëpp xam ni yow comédien nga, maanaam artiste nga. Pourquoi pas nga bindoon benn scénario boo xamante ni dafay wax ci Ousmane Sonko? Parce que xameewu ñu la woy. Sa benn frère la ñu xam ni woykat la, peut-être ñi ko xam bari na, ñi ko xamul bariwul, mooy Manel. Moom woykat la, mais yow xameewu ñu la woy. Yow comédien ci seen ci cinéma lañ la xamee. Tey nga ñëw nga woy Ousmane Sonko. Pourquoi nga choisir woy au lieu de nga bind scénario boo xam ne day wax ci Ousmane Sonko, nga joué ko, teg ko ci télé yi?
Waaw, non, woy moom yàgg naa ko def xëy na parce que Manel mi ngay wax suma frère. Parce que ñu bëri awu naa ko, bu dee Italie amoon naa fa groupe.
Ah ok, da nga doon awu Manel.
Oui, am naa fa groupe. Bon, waaw, loolu rek la. Waaye bu dee théâtre tamit, temps yi am na série buy daw par lundi incha Allah. Boobu ñu ngi koy joué, wax dëgg Yàlla, di ci wax projet Ousmane Sonko yi. Boobu lundi bi passé rek lancé nañu premier kii bi. Kon nag ñun ñu ngi fépp, ñu ngi ci woy yi, ñu ngi ci lu ñu mën rek dañu ko def ngir Ousmane Sonko jël réew mi. Waaw, parce que Yàlla moo ñu booleeg moom, du dërëm, ndax Ousmane Sonko nekkul koo xam ne bu toogee day paccoo réew mi. Waaw, dina liggéey réew mi bi nga xam ne képp ku liggéey, li ngay liggéey da nga ci gis sa bopp bu baax a baax.
Mais nag tonton, le fait que nga choisir ànd ak Ousmane Sonko, parce que jamono ji xam nañ ni mu neex mu nakari, dafa mel ni ku bëgg ñu dégg la rek foog nga ànd ak Ousmane Sonko. Est-ce que du loolu moo la ci poussé yow tamit?
Man bi may ànd ak Ousmane Sonko boobu, ba ma koy woy sa kenn woyu ko, te ba may ànd ak Ousmane Sonko amul benn artiste boo xam ni nee na day ànd, parce que man bi may ànd ak Ousmane Sonko, man dafa fekk ma siiw, àddina xam ma. Kon nag man ànduma ak Ousmane Sonko ngir siiw. Man moom sax xam na ko. Waaw, moom xam na ko daan alaaji mënoo ma sonal, dee fi jaar ñuy waxtaan. Waaw, man bëgguma sonal kenn, te Ousmane Sonko du genre boobu sax. Kon nag man bi may ànd ak Ousmane Sonko, ci kaw la ma Yàlla boole Ousmane Sonko. Yàlla moo ma tegtal Ousmane Sonko. Wallaahi du caaxaan, barke Rasulullah.
Fësaloo ko woon.
Bi bañ a fësal, man lu may dugg dama koy fësal. Man ba ma ci duggee tamit ñëpp a ma xam. Waaw, te man Yàlla moo ma tegtal Ousmane Sonko.
Mais li nga xamante ni moom mi nga xamante ni moom ngay àndal muy Ousmane Sonko, maanaam li nga xamante ni mu ngi koy dund ak ñi nga xamante ni ñooy parti au pouvoir, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, li muy xam nga, àddina moom dëgg rek ay mujj, dëgg rek mooy mujj. Àddina moom nit ki moom say mbir da nga koy bàyyi ci loxoy suñu boroom rek. Parce que Yàlla mooy àtte, te àddina bi dafa jeex. Bon, dara desatu fi. Liñ dundoon gëmuñu ñu dundati ko. Kon nag lépp ñuy def rek dañu koy teg ci yoonu Yàlla bi. Te Ousmane doyloo na Yàlla, wax dëgg Yàlla, wóolu na Yàlla. Tey ba nga ko doon xam sax nga jox ko téere ni ko takkal, du ko takk. Parce que moom léppam ci Yàlla la. Kon nag Yàlla, man am naa yaakaar ne dina ko sàmm.
Te Yàlla, mission bi mu nekk, Yàlla moo ko jox. Am na ñuy naan sa Yàllaa ko jox, waaye wóoru leen. Mais man damaa wóor. Ndax dama ci am tegtal.
Lu tax nga ne Daf la wóor?
Non, dama ci am tegtal yu leer.
Yan tegtal nga ci am?
Non, yooyu am na yoo xam kenn du ko wax. Boo ko waxee musiba.
Ah si Dañuy may tuuti rek ci tegtal yi.
Wallaay du caaxaan.
Waaw, may ñu tuuti rek ci tegtal yi, parce que boo demee ba ni am nga ci tegtal, ñun bëgg nañu xam yan, même boo ñu mënul wax yëpp, nga may ñu ci tuuti rek.
Ousmane, Ousmane, Yàlla moo sumi dàllam abal ko Ousmane Sonko. Yónni ko mission. Dina doy waar pour ma am, moo tax am na détails yoo xam bëgguma see dugg.
Non, dañuy tonton nag, tonton Alaaji, tonton Alaaji rafet, gis nga ni ma lay wooyee sax dafa neex tamit.
Wallaay,
Ah, léegi yow jàppale ñu rek, nga wax ñu tuuti ci li nga xamante ni mooy tettal yi nga xamante ni yow gëm nga ni Yàlla moom moo ko fi teg.
Tegtal kii dafa wóor.
Waaw, mais tettal yi lan la, tonton?
Non, tegtal yi dafa nekk loo xam ne nit mënu koo wax parce que nopp mënu koo dégg. Wallahi, chaque jour ñu laaj ma ci, mais du ma ko wax parce que bu ma ko waxoon suba.
Mais jamono ji, est-ce que nopp lu mënta dégg am na? Parce que jamono ji, tonton
Non, man naa am kay parce que bu ma ko waxoon suba ñu woo sapeur léegi yeew ma yóbbu ma dalal xel. Moo tax am na loo xam ne damay wax daal li nga mën a dégg, mais déggu man la Ousmane, Yàlla suñu borom dina abale, waaye bu demee bay jug soxlawul yëfu kenn. Yàlla nag moo abal Ousmane, yónni ko ci jaam ñi, yónni ko ci xeet bi. Yàlla moo ko tànn. Te Yàlla mi ngi tànn ba léegi de. Wallaahi du caaxaan. Man wallaahi du caaxaan. Te Ousmane ban bi may dalee wax ay mbiram sax boobu ñu bëri yeggaguñu foofu. Da ngay gis borom xam-xam boo xam ne day fanaanoo Ousmane. Waaw, fanaan ci ay mbiram. Mais bu yeewoo wala bu paree dina gis leneen loo xam ni. Moo tax sëriñ si naan gis nañu Ousmane muy kii ak di xaw ma ñoo xam lu ñuy wax ci télé bi. Ousmane moo la ëpp baatin.
Yow li nga gis gën a am doole ñooñu liñ gis.
Man li ma gis.
Waaw.
Man li ma gis dafa rëy de.
Wax ñu li nga gis.
Non, jamais.
Non, may ñu tuuti rek ci li nga gis.
Wallaahi du ma ko wax fii. Li ma gis Ii, non.
Lu tax doo ko wax? C'est parce que da ngay bañ a wax, doo ne après doo nekk en sécurité ak sa famille.
Non, dafa Non, ban sécurité? Man lu sama yoon, man du ma tudd ma kenn de. Man suñu borom, ñun Ousmane Sonko, suñu borom la amal collection, moom la amal collection. Ñun resuñu li nekk fii parce que lii feesu suñu bët. Parce que mais Yàlla mi nga xam ne mooy dogal. Ñun kooku nañu amal affaire. Ousmane Sonko bu amuloon cër ci Yàlla, waxtu wi dee na bu yàgg.
Ah bon?
Barke Rasulullah, waxtu wi dee na bu yàgg. Firnde bi rek mooy grève de la faim bi mu def. Kooku man bu ma ko defoon dee bu yàgg. Mu wóor na kii am na lu nekk ci ginnaawam. Te loolu yëpp moo ko may boppam. Parce que Ousmane këram gii mu dëkk rek am na fa daara. Doomam yi wàcc nañu, macha Allah, soxnaam yi wàcc nañu. Am na yeneen daara yoo xam ne nit ñi xamuñu ko. Mu leen di dundal, di leen toppatoo te nit ñi xamuñu ko. Kon nag kii am na cër ci suñu borom.
Ok, dañu ubbi woon benn parenthèse rek, comme que émission bi du émission politique, dañuy jógee ci waxu Ousmane Sonko, mais.
Waaw, déet, man dama jóge ci Ousmane Sonko boo ma si dugalee sang bu tedd boobu kooku sang la.
dañuy jógee ci waxu Ousmane Sonko ci li nga xamante ne nii Waaw.
Dama lay mbëkk de.
Mais yéen ñi nga xamante da ngeen soxloo, da ngeen bëgg Ousmane Sonko, bu ngeen di wax ci Ousmane Sonko dafay mel ni benn taalibe bu ma mën a wax buy wax ci sëriñam. Pourquoi loolu?
Waaw, parce que Ousmane.
Parce que dem na ba da ngeen koy tuddee Ousmane.
Mu sell mi. Waaw, parce que Yàlla mooy yenn saa yi suñu borom day wax ci gémmiñu doomu aadama nit da nga wax fekk suñu borom mooy wax ci sa gémmiñ te doo ko tey. Ousmane dafa nekk nit koo xam ni nit boo joxee sa lépp Yàlla, jub. Alal ni mu neexee. Man mii Ousmane li mu mën mënuma ko. Xam nga mu jub. Tey boo ko indoon milliards yoo xam ni wóor na ko ni lewu ko, du ko laal. Loolu nag jafe na lool ci jamono ji. Man de moo ma gën. Man de moo indoon 100 000 léegi ma ne ko tuy. Waaw.
Ay te dañuy ñëw léegi ci li nga xam.